Africa.
Mbégte la bokk ci ñi war a représenter Sénégal ci Coupe du monde bi, parce que yombul, parce que bëri nañ ay footballeurs yu bëri lañu. Donc bu Yàlla defee ñu boole ñu si, dañ koy sant Yàlla ba pare wax leen ni leen da ngeen gën a yuuxu, gën a tàccu, gën a gëm, gën a yaakaar. Da ñu ngi waajal bu baax a baax pour que ëllëg fu nit taxaw samp drapeau réewam, drapeau Sénégal sut leen. Daañu teg bakkan, daan joxe lépp lu ñu am, bëgguñu sax dund, bàyyi nañ lépp, bàyyi nañ ndey, bàyyi tout, ñëw nekkal fi Sénégal pour Coupe du monde Russie bi, turu Sénégal jëm ca kanam. Te daañu ñafe bu baax a baax, incha Allah, ba ngeen kontaan.
Africa, suñu biir Team Africa. Africa. Africa, suñu biir Team Africa.